Faslu li ab dog la yudkaru boobu def na tudd fii ci moom alxushuu ragal Yàlla fi salaati ci julli wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Day wax ci dog bii nag kuy julli ni war a farloo ci teewlu màggaayu boroomam ak teewlu julli gi nga xam ne moom lay julli ci kanam boroomam. Xadd nassa yaxal na fii taalifihi ci taalifam wa man ka nga xam ne alima xam na bi anna lis salaati ci naka ñeel na julli nuuran leer azuma gog màgg na wa anna zaaka nuura ak naka googee leer yushriqu dana leere bi ci moom xalbu musallin xolub aji julli xaashihin ci di aji ragal Yàlla. Fanta bi na nga yeewu fa in ataytaha kon ndeem dikkal nga julli ga fan si an na nga nocci xalbaka sa xol min haadihi dunya ci jëli àdduna wa maag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna ma an boole seen wastaxil te nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugloonteeg sa boroom ladi boroom bi nga xam ne tusalli da nga julli li wajhihi ngir jëmoom wam tasil te nga topp ndigal ki dafa bind nag faa muy fam tasil waaye maxnaam mi benn lay doon. Mu ne boroom al axdari muy Abdurahman wax na ca biir al axdari ne julli day dafa amee leer gu rëy rëy gu màgg a màgg. Mu ne nag koo xam ne boo dee julli da nga ànd ak teewlu màggaayu sa boroom ak jëf ju màgg ji nga koy defal, leeru googee nekk ci julli day tàbbi ci sa xol daldi leeral sa xol, sa xol daldi leer. Mu ne kon nag boo nee maa ngi julli di deyaaleeg sa boroom, fexeel ba génne sa xol ci àdduna ak lépp li ci biir àdduna, sa yitte jépp nekk ci fugloonteeg sa boroom. Maanaam fugloonteeg sa boroom mooy bàyyi xel sa boroom bi nga xam ne moom nga taxaw fi kanamam te nga ne moo la tax di julli. Sa yitte jëpp daal ne jëm ci sa boroom ak julli gi nga xam ne moom nga koy jullil, nga fàtte àdduna ak lépp li ci biir àdduna. Wa taqidan te nga fas ne anna salaataka nag sa julli xodoohun ak toroxlu la bi sajdatin ci ab sujoot wa bi qiyaamin ak ci taxaw wa rukkoohin ak rukkoo. Wa annaha ak naka moom tawaaduhun ak toroxlu la lillahi jëm ci Yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp leelul ci moom. Fama lahu deddi ko ñeel mudaahin jenn aji niroonte bi haadihi l ashiyaay ci yile yëf wa duxaay ak ñaan ga wa dikri ak tudd Yàlla ga wa tasbihi ak sabbaal ga wa nidaay ak woote ga aydan ba tey wa ijlaalun te ak màggal la wa ta'zimun te ak màggal la laxoo ñeel Yàlla bil xafdi ca sëgg ga wa takbiri ak kabar ga raa ina nga sàmmoonteeg kullahoo léppam. Mu ne daal na la wóor ne julli gi lépp lépp ak toroxlu la ak màggal sa borom la ci biir ak ci biti, moo xam jëf yi fés cër yi di ko jëf la niki sujjóot ak taxaw ak rukkoo siggeeg yi demee noonu ak li làmmiñ yi tudd ci sàbbaal ak woo sa boroom ak tudd ko ci tudd màggal ak moom daal jàppal ne lépp loo xam ne lu cër yi jëf la, moo xam làmmiñ wee koy wax moo xam cër yoo koy yëngatu, lum ci mani doon rek ak màggal la gooy màggal sa boroom, sa boroom bi nga xam ne mënoo fexe mukk ba jox ko àqam. Kon nag julli noonu la màggee, nga xam ne dañoo seet mboolem xeeti ni malaaka yi jaamoo te séddoo ko kee féete woolee kee féete woolee, ñu far boole yépp ci julli. Nga xam ne boo jullee rek màggal nga sa boroom, ndegam defe nga ko na nga ko war a defee, màggal nga sa boroom mboolem xeetu màggalin yi nga xam ne malaaka yi daañu ko màggale. Wa xaafizan na nga wattoonte xala salaati ci julli annaha ngir naka moom xayrul ibaadaati mooy ngën ji jaamu Yàlla yi. Fa xazim na nga màggal sha'naha mbiram. Laa tatruk bul bàyyi a seytaane seytaane Xataa yalxaba ba muy foye bil qalbi ca xol ba. Laa tamit bul jeng laxoo jëm ci moom fa tontaba kon def na la yedd. Li annahu ngir naka moom yàpp misu dafa bëgg a far nuura qalbika leeru sa xol. Wa yaxrimu ko tem lay xañ lazzatan bànneex min nuurihaa ca leeram nga moom julli ga. Kon xale ko dénk naa la bi idaamatil xushuuxi ci saxal ragal Yàlla fiihaa ci biir julli ga. Wa zuhdi ak dëddu fii umuri dunya ci mbiri àdduna wal xudooxi akuk toroxlu. Mu ne julli daal fonk ko lool ndax xamal ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi moom julli moo ci gën. Gannaaw bu gëm jàllee, gëm ci lislaam bu jàllee rek julli moo gën a màgg ci lislaam. Kon nanga ko fonk lool, bul bàyyi nag seytaane muy foyee sa xol boo dee julli fu ne mu fay jëmale sa xol. Loolu boo ko defee da nga am yaraange, ndax seytaane moom sab noon la boo xam ne bànneex ba nga waran am ca leerug julli ga moom la bëgg nga ñàkk ko, sa xol fat daal di tëniis lëndëm këriis, loolu rek la la bëgg a yóbbee. Sa noon boobu nag kon dee ko bàyyi xel boo dee julli, bul ko bàyyi mukk muy fooyee sa xol. Mu ne kon maa ngi lay dénk ko dénkaat li fekk yaa ngi ci julli gi nga saxal ragal sa boroom, mooy bàyyi xel sa boroom ak ni mu màgge ak yow ni nga xeeboo di jàmbu doyade doyadi. Su ko defee nga wan gannaaw lépp luy àdduna ak mbiri àdduna ak lépp lu jëmul ci sa boroom rek, di jëmul ci julli ga rek fàtte ko. Waalam xamal bi annahaa ci naka moom julli tanha dana tere bilaa xafaa in ci ak nëbbu xanil fahshaay walis ñaawteef wa munkarin ak lépp lu bon. Daañu wax munkar lu bon, daañu wax munkar lu ñu sib, waaye munkar mooy lépp lu lislaam bëggut, safaanub almaaroof mooy lépp lu lislaam bëgg. Lakin za waaye lii nag bi sababil xushuuxi nekk na ci sababu ragal Yàlla, laa bi xayrihi du caageenu ci ludul moom. Faxsha na nga ragal Yàlla wanaa ita nga soreek almalala yokkat. Fa kunta nga nekk dastihaanin di boroomuk dimbandikoo bi rabbika ci sa boroom al mu'ini kay aji dimbalee. Wa inistaanta ndéem dimbandikoo nga bi xayrihi ci kudul moom laa tuxaan deefu la dimbale. Mu ne julli kat suñu boroom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox digganteeg waaje julli, day dox digganteem ak lépp lu ñaawteef ak lépp lu bon. Mu ne waaye loolu kat nee nañu balaa jullee def loolu kay julli sàmmonteeg màggaayu boroomam, sàmmonteeg àqi julli ga, taxaw ca ba mat. Loolaay tax kat julli ga dox digganteem ak lépp lu bon ak lépp lu ñu taamuwut. Waaye julli goo xam dane rek naa ko def, mënuma koo ñàkk def, kon naa ko def jóg fi rek, amu ca gennuk teewlu ak gennuk màggal boroomam, moom dana ko wàcce rek farata ca, waaye lu tax nag mu am ca njariñ la taxoon ñuy julli. Mu ne nag doomi aadama daa néew doole te seytaane mi ab noonam ak bakkanam ak bànneexam ak àdduna di ay noonam yu am doole. Mu ne kon da ngay dimbandikoo sa boroom, ñaan ko rek mu dimbali la ba nga mën a matale ak julli ak mboolem yi mu farataal ci yow ak mboolem la mu taamu ci yow. Ndax Yàlla moom ku mu dimbali rek lépp lu la jafe woon dal di lay yomb. Lu Yàlla yombal rek mu yomb, lu mu yombalul rek mooy jafe.